Ñëw ci nettali kon 204. Sëriñ Ibra Joor Xammar radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas na koo yónni mu jóge Sarsaara jëm Ndar di ko jëndal téere bu ñuy wax Al Mawaahibul Laduniya bu Alxustalaani radiallahu taala anhu. Bu mu demee wër wër amu ko, bi muy ñëwaat jaar ci Ahmadu bnu Budi radiallahu taala anhu di ko siyaare, mu bég ca lool. Bi ñuy waxtaan mu leeral ko ni ko sëriñ bi moo ma yónni woon téere bii, waaye wër naa ba sonn amuma ko. Mu daa jujug génne ñaari xaaj yépp jox ma ni ma boo demee nee ko def naa ko hadiya. Bi ma ko ko joxee mu bég ca lool, bég itam ci ka ko ko jox wér na lool. Téere bii, téere boobi téere siira la, dee nettali jaar jaar yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Néew na lool lu mu bàyyi. Yal na Yàlla fay boroom aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo wala alam.